Gis nga bi mu yéeg ni dafay dem ci xayb. Waaw, xam nga escortam li ñu leen jëkk a wax mooy bu mu indaale esprit revendicatif. Waaw, mais bu leen ko faje xar baax, na ngeen ko faje jikko. Te 15 minutes rekk a ci des pour ñu dindi ci moom esprit revendicatif, parce que mi ngi ci yonent bi, xamuloo ne am na lu mu bëgg, te mi ngi war a jëm ci boromam, mi ngi war a jóge ci shahada dem ci xay, te esprit revendicatif a ngi ci moom. Te wax nañu ñi nga xam ni ñooy escorte bi ni leen na deñ, te escorte bi ay psychologue a ngi ci, ay psychanalyste a ngi ci, lu nekk ngi ci ñoom. Ñu ni leen bu leen jëfandikoo xar baax, ñu dal di déeyoo, dal di provoquer benn choc ci moom bu nga xam ni bu réagiroon négativement rek fa la mission di yem. Waaw, fa la mission di yem, parce que yonent bi nag c'est pas un syndicaliste, Yàlla itam c'est pas un chef d'entreprise. Waaw, nature relation yi bokk. Waaw, loolu moo tax.
Xanaa loolu ko ñu tudd al mi'raj al muzdawij.
Waaye mi'raj ascenseur la. Xam nga ñun ñooy wax laylatul isra, wante waa xayb laylatul mi'raj la ñuy wax. Waaw, loolu moo tax su ko defee ñu provoqué ci moom benn choc, won ko ni ko sa capital mooy Yasrib la, automatiquement lu xolam di wax, mais lu may doyee Yasrib, lu ma koy doyee, man Makka laa juddoo, fa laa yaroo, sama ruux miin ko, sama xol miin ko, samay bokk nekk fa, Banu Hashim nekk fa, Quraysh nekk fa, ñu naan ma Yasrib mooy sa capital, lu may doyee Yasrib? Bu ko waxoon ci làmmiñam rek fa la yëpp di yam. Mais waxu ko ci làmmiñam parce que bi muy laata réagir négativement lañ ko dogale, indil ko histoire Isa ibnu Maryam ak liñ ko def ci àdduna ak li ñu def yaayam ci àdduna. Automatiquement muy xalaat Isa ba fàtte Yasrib. Waaw, parce que bu ñu provoqué ci yow benn choc bu la war a dofloo, bu ñu bëggee nga wér, dañuy indi choc bu ko ëpp doole moo lay faj. Mais ñu indil ko affaire Isa ibnu Maryam, mu dof complètement. Lu tax Yàlla seetaan ko? Lu tax Yàlla seetaan ko? Ñi doon fitnaal yaayam, lu tax ñu fitnaal ko? Automatiquement mu nekk ci diggante boobu, fàtte na Yasrib bu yàgg, fàtte na ko bu yàgg. Ñu indil ko affaire Moussa, Moussa ibnu Imran, Yàlla nga wax ak moom ca doj wa, Yàlla nga wax ak moom ca doj wa. Mu ni mais lu tax yéegewu ko? Xanaa di wax ak moom ci doj. Yooyu la nekke, yooyu la nekke, yooyu la nekke ba fàtte lu Yasrib. Parce que Moussa dañu ko dundal dund bu nëtëx, parce que ci budget Firawna la dunde, te Firawna doon buur ba nga xam ni yaramam dafa nëtëx, te tant que yaramam di nëtëx Yàlla du wax ak moom, parce que li mu doon lekk ba nëtëx dafa xaram. Waaw, loolu tax du wax ak moom. Mu nattu ko mu rëy nit, parce que Yàlla xikmaam noonu la mel, sagesse. Mu nattu ko mu rëy nit, te Moussa dafa dëgër fit, mën na rey junni nit te du ko yëg, mais borom bi directement la adressé ci conscience am, ñu ko tiital ko. Conscience bi ni ko rey nga nit tey ñu rey la, ay jëw li nga def tey. Mu daw génn dëkk ba di taxawaalu ba mu mat 10 at ci àll bi, muy bindu, ñu di ko fay tuuti tuuti, muy gor, di raxas, di bale. Waaw, lu ne mu def ko 10 at ba nga xam ni deram baa ngi taq ci yaxam. Conscience bi soog a dellu si ni ko jàppal ci Yàlla nag te ñibbi. Mu soog a commencé di ñibbi, faf seen safara, defe ni mën na fa jàdd.
Bu dee dañuy togg ñu may ko ci, bu dee togg ñu te it mën na fa jaaru, mu jaaru fa. Ndeke borom bi bëgg wax ak moom. Léegi li aramoon ci yaramam jeex na, graisse gi mu lekkoon kër Firawna wow na, borom bi mën na wax ak moom, et puis c'est tout. Waaw, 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 mën na wax ak moom. Mais mu indeeti beneen histoire boo xam ni li Yàlla condamné woon poète yi daf ca feeñ. Mais du tax ñu toppati poète yi, parce que Yàlla réhabilité na leen ba noppi ci turu yonent bi. Moo tax kenn toppul waa ji, parce que woykat bu fekkee dañu koy inspiré, moomul boppam, li ñu ko inspiré rek lay wax. Te dafa am poète yoo xam ne dañu am may, parce que dafa am lu leen topp, dañu leen di inspiré ñuy bind. Ñooñu ñooy poète dëgg-dëgg, ba ñi ci des ay versificateur rek lañu. Waaw, su ko defee waay loolu dafa am poète pur yi dañ leen di inspiré. Man maa ngi am som benn xarit boo xam ni dañ koy bind lettre, mu commencé jàng lettre bi, bu ko dikkalee dafay wëlbati enveloppe bi rek def ci way bi, parce que bu ko rëccee dootu ko dabaatal. Nga xam ni dañ ko inspiré. Moom bu dee versificateur nag fi lay nekk di seet awzaan yi, waaw, wazn baada wazn, bahr baada bahr. Waaw, ñooñu ay versificateur la ñu, dañuy fatigué. Waaw, dañuy fatigué, mais poète du fatigué parce que dañ ko inspiré. Fa inna cheytaani amir al jinni, waaw, fa inna cheytaani amir al jinni yadhabu bi fi sha'ri kulla fanni. Waaw, ca Imam Hariri. Waaw, moom mu ni ñu wax Moussa ni ko faxlaa na alayk innaka bil wadi al muqaddas. Waaw, bi Yàlla yow laata wax ak Moussa ni ko sumil sa dàll parce que fi nga ne dafa sell. Mais kooku du neex suñu mbokk yahudiya yi, ndax dañ naan dañu manqué Moussa. Waaw, benn poète bàyyi ba yonent bi dem ci kaw ba ñëw, mu ni ko doo moroomu Moussa, parce que yéeg nga ba ca kaw te kenn waxu la sumil sa daal. Te Moussa ci suuf si rek lañ ko wax ni ko faxlaana alay innaka bil wadil muqaddas. Waykat bi wax nag ni lada tuuri Moussa nuudiya xalaa wa ahmadun ala al arshi lam yudam bi xalaani Ali. Erreur la mu wax ko, waru ko woon wax, mais poète la, dañ ko inspiré mu wax ko. Su ko defee suñu mbokk juif yëpp jóg, mais mag ña xam lan la daal di leen arrêté. Mag ñi bokk ci religion juive arrêté leen, di leen du noonu. Moo mujj indi jàmm, ndax xare bu rëy la naroon it. Mag ñooña daal di indi benn histoire wax ni parce que dàll yi Moussa soloon ci rab bu ñu rey la jóge, jógewul ci rab bu ñu rendi. Seetal loolu. Te rendi moo dagan, waaye rey daganul. Te rab, deru rab bi, rab bu ñu rey la, donc dàll yi dafa sobe, moo tax ñu ni ko summi ko. Loolu sax moo dalal yëf yi, moo ko mujj dalal. Pour wax la ni yonent bi diggante boobu li muy xat yépp lañu ko teg xajul ci nit, ba noonu la demee. Te gis nga diggante shahada ak xayb dafa am frontière, dafa am frontière. Mooy xubuk yi, mooy xubuk yi, wa samaai zaati lxubuk. Xubuk yi espèce su ay tram la, tram yu gudd yoo xam ni ñoo teqale le monde visible Et le monde invisible. Scientifiquement la wax, scientifiquement, waxuma subjectivement, mais scientifiquement la wax. Waaw, ay trame la. Yonent bi gis na ko, keneen gis na ko. Wa samaa'i daatil xubuk. Waaw, Yàlla bu liggéeyee dara ba giñ ci, c'est que dafa bëgg ñu xam ko. Kon lu mu ciy giñ? Wa samaa'i daatil xubuk, yonent bi gis na ko. Gis nga benn poète profité ci Abu Tayyib al Mutanabbi di tagg Sayfu Dawla, ni ko gis nga Yàlla, bala ngaa dem ci asamaanam si foog nga jaar ci xubuk. Yow nit mën na ñëw ci sa asamaan te du jaar ci xubuk. Seetal loolu, moo di yow yaa tane Yàlla. Loolu la wax buur bi, pour wax la ni poète yi ñoom danger lañu, parce que ku ñemee wax loolu, c'est que danger nga. Di wax sa buur ni ko kuy dem ci Yàlla foog nga jaar ci xubuk yi, yow nag kuy ñëw ci yow du jaar ci xubuk, nangam nangam. Mais kenn du ko condamné parce que déjà réhabilité nañ leen ba noppi, te Yàlla moom noonu la mel. Mais lu yéeme la pour nga ñëw frontière bi teqale àdduna bi nga mën a daj ak àdduna bi nga mënul daj, nga gis ay tram tram yu nga xam ni da ngay defe ni kii ku ci dugg dee dafa lay lekk, te boo ci duggee da nga yëg benn bien-être bu nga xam ni masul am ci àdduna. D'ailleurs jàngoro yi ñuy tuddee xam, hëm, xusn yépp dootul nekk ci yow. Waaw, bu ko defee yonent bi foofu la jaar. Mais li ci gën a yéeme moo di escorte bi fi mu mën a yem lay yem. Mais escorte bi, Jibril bi nekk seen chef dana avancé moom, mais fi mu war a yem lay yem. Yonent bi continue, parce que dañ koy jàngal falsafa, falsafa boo xam ni concerné wul malaaka yi, te mooy falsafat muqarana. Waaw, tubaab yi sax d'accorduñ ci loolu, ndax dañu ni xaw ma nuñ koy waxeeti, comparaison n'est pas raison. Mais chez eux d'accord, mais ci kaw asamaan sens bi ñu ko jox bokkul. Parce que yonent bi itam Yàlla fasul yéene mu jëfandikoo xar baax, daf koy guider scientifiquement. Léegi won na ko ma zaxal basaru wa ma taxa, ma zaxal basaru wa ma taxa, laqad raa min ayati rabbihi al kubra. Waaw, yëf yaa ngi, yaay seet nag ndax li nga jàpp dëgër na wala dëgëru. Yaay seet fi nga jaar ba ñëw fii, nga seet li nga jàpp dëgër na wala dëgërul. Waaw, ma zaxal basaru wa ma taxa, laqad raa min ayati rabbihi al kubra. Kooku yonent bee ko moom. Dafa am mouvement boo xam ni pas-pas a ko lal, pas-pas boobu yëg ko dëgëral ma nga ca kaw asamaan. Il faut que ñu won ko ko, il faut que ñu won ko ko. Bon, biñ ko ko wonee, mujj nañ ko won najaayam yi ak bay tëxam yi ak magi caaxaan yi. Ñoom lañu nekk. Afaraaytum Laata wal Uzza wa Manaat athalithata al uxra. Xam nga ku Yàlla yóbbu ba foofu won la réalité yu mel noonu, nga geestu gis say nijaay yi ak sa bay tëx yi ak magi caaxaan yi ñu yettal seen bopp ay yàlla, ci xeer lañ leen yett, di leen sukkal ak di leen sujootal. Automatiquement choix am na, choix am na, c'est fini. Yonent bi choisir na ànd ak al ayatul kubra. Waaw, mais lu yéeme la, parce que bi muy wàccaat, xam nga Yàlla bu la soxlaa ba ngay ñëw te fasul yéene nga dee, yaa ngay jaar ci xubuk yi. Bu la soxlaa te fekk dafa bëgg nga dee, yaa ngay jaar ci bàmmeel, dootoo dellu si. Mais boo jaaree ci xubuk yi di nga dellu si.
Ñi doon xaar yonent bi ñetti groupe lañu. Groupe bu ko bañ a bañ a bañ a bañ bu duñu réer guddi. Ñooñu ñoo doon sabaru. Seetal loolu ni mu safaanoo. Yow kii rekk nga bañ, ñu defal ko teraanga bu day ni ngay sabaru, te moom rekk nga bañ. Groupe bi ci des moom rekk lañu bañ, waaye ñu ngay jooy ñoom, xam ni dootuñu mën a xotti suturaam. Mu des bu ñetteel bi mooy ñi ko bëgg, gëm ko te amuñu kàttan, nekk ci diggante bi. Ñi ko gëm, bëgg ko, tabarkalla, xam dara jàmm te amuñu kàttan, nekk ci diggante bi. Mu dellu si. Bi mu dellusee, ña doon sabaru ñoo jëkk am mbett, parce que dañu ne ndegam àdduna rekk lañ lay joxe cër, ngay boroom xel, te cëru àdduna du dara, beewloo la ba sa xel dem. Kii kon bu dellusee ci 10 fan rekk lañ koy beewloo, Yàlla la ko. Waaw. Mais ki dellu si bokkul ak ki yéegoon, parce que ki dellu si soxlaatul ci àdduna dara, ndax li mu teg bëtam. Benn mètre carré foofa moo ko gënal 100 million ci ay galaxie. Bi mu dellusee dafa mel ni dund. Woo baxlaam bi rekk, baxla bi ñëw mu war ko, attanu ko sax dóor. Ña doon sabaru ñépp yenu seen loxo di jooy, xam ni ki demoon du kii. Kii daal yar nañ ko yar boo xam ni léppam xuduu la, léppam istikaana la. Jax seen yaakaar tas. Waaye ñi ni woon dañoo xotti suturaam di jooy, ñoo mujj mer, dal di jóg nag. La xew ci lu bon yépp ñoo ko def. Waaw. Pour wax la ni situation yu mel noonu, li ci nit mën a am ci njëriñ, c'est que ñoru yonent bee koy jox. Waaw, ndax yonent bi ñoram lu yéeme la, ñoram lu yéeme la. Te yépp ci source bu njëkk bi la. Waaw, source maxadir yi, Cheikh ko tudd. Ndeysaan, fàtte na affaire Yasrib, fàtte na lépp. Jàngal nañ ko falsafat muqarana, léegi moom rekk moo des ak boppam ak ñi nga xam ni ñoo ko wër te gëm ko, te amuñu benn doole. Dañ ci diggante yenn mag ñu tedd ñi nga xam ni borom doole lañu, mais ñëlee leen gën di seytaane. Waaw, ça il faut le dire. Waaye muy muñ rek ba gannaaw gi mu xalaat ni ku am baay am nga ndey. Loolu moo tax mu dem Taïf. Waaw, fekki war lu ndeyam, fekk ñooñu liggéey nañ leen ba noppi, mu dem fa ñu dàqu ko purement et simplement. Borom bi di ko gën a xiirtal ci mu bañ waa Makka, ndax jaamukatu xërëm lañu. Te bu ko deful loolu, daf leen di sopp, ndax fa la juddoo te war na leen a bañ. Moo tax mu xiirtal leen ci moom, ñu saaga ko, jël xale yu tuuti ñu topp ko di ko yuuxu ak di ko sànni doj. Mu daw dem Taïf fekk fa loolu. Xam nga loolu lenn rek a des, mu wuti feneen. Kon nag Yasrib lay mujj. Yasrib ga mu doon bañ ci xolam fa lay mujj. Waaw, gis nga xikma noonu la demee. Moo tax bu tàmbalee bul wax dara, noppi rek. Mais kooku nag lompoñ mënu ko. Lompoñ bu xikma commencé mu indi pexeem. Waaw, mu commencé di fexe, di fexeel xaritam wala waayam. Seetal loolu, foofu la yépp di yàqu.
Yàlla dogal ba mu mënatul muñ te mënatul muñ, ci la ko borom bi soog a digal pour mu dem Madina nga mu doon bañ. Mais Yathrib la moo ko soppi Madina. D'ailleurs daf ko jële ci benn maamam bu ñu wax Kaab. Xam nga Kaab moo jëkk a xeetale néeg ak mimbar, moo ko jëkk a xeetale. Yonent bi dem Madina roy ko ci. Moo tax benn maamam rek du suq. Waaw, maamam yépp nit ñu mag lañu. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Moo tax Maodo tudd leen ne bu ñu doon ay suq du leen tudd mukk, parce que waxul ci àdda dara. Waaw, waxul ci àdda dara. Maodo noonu la mel. Xeex nañ ceeg moom lu ne, waxul ci àdda dara. Waaw, waxul ci àdda dara.